Yàlla dafa dogal ne ñun depuis le début, depuis 2016, ku dem ci vidéo yi nga xam ne vidéo yi nga xam ne loolu nañ ko ci def, di ngeen fekk ñuy wax ne ñun lu ñuy wax, maanaam ku am xel képp soo ko déggee danga koy xam, ndax dëgg logique la, te Yàlla téereem dafa am cible, te cible bi mooy boroom xel yi gëm. Yàlla dane fattaqullaha yaa ulil albaabi allazina amanu xadd anzalallahu ilaykum zikra. Bàyyi leen xel Yàlla, yéen boroom xel yi gëm, ndax Yàlla wàccee na mu jëm ci yéen ak fàttali. Kon Yàlla moom ab téereem moo ngi ko jëmale ci ñi nga xam ne boroom xel yu gëm lañu. Kon suñ ñëwee di wax naan bu leen ko déglu, bu leen nàngam, bu leen nàngam, ngir bëgg a téye seeni ñoñ, naan ñoom ay xuraani yuuna lañ, Cheikh Mbacke Sakho dafa am mbooloo, dafa am ay taalibe nàngam, loolu nax seen bopp la rek. Wax nañ ko, waxati ko, nee nañ leen nit mënul dellu ci alxuraan di tuddoo li ko Yàlla tuddeewul. Yàlla diineem ba àdduna sosoo ak léegi, ñi ciy nekk benn tur képp lañu am, muy muslim, moo xam muy yonent bi, muy yonent yu ko jiitu ba ci yonent Yàlla Nuux. Te Yàlla dafa wax ci alxuraan ne wa man axsanu xawlan mimman daa ila llahi wa amila saalihan wa qaala innani min al muslimin. Ana kan moo gën a rafeti wax ki nga xam ne day woote di jëme ci Yàlla, tey jëf lu baax, tey wax ne man mii ci muslim yi laa bokk. Yàlla waxul ne man mii ab sunnit la, man mii ab suufi la, man mii ab wahabit la, comme ni ko nit ñi di waxee, wala man mii ab salafi la, wala mat mii ci tarixa sàngam laa bokk, wala tarixa sàngam. Ndax Yàlla dafa wax mu leer naññ ci alxuraan, ñun ñii wax na ñun ñii la ñu nekkoon, ñii wax naan dafa am mbooloo ay taalibeek nangam. La tax ma dëñ ci tariixa ba ma nekkoon, la tax ma libéré taalibe ya ma amoon ca ba may nekk ca tariixa, nga xam ne loolu sax loolu soo ko déggee nga xam ne loolu feebar la. Nit naka la mën a nekkee xale bu ndaw, Yàlla may ko mbooloo, mu ànd ak ñoom lu ëpp 10 at, dem ba aaya yii may bëgg a wax leer ca moom, mu dëñ ca tariixa ba mu nekkoon, libéré taalibe ya mu àndaloon, dem ba toll fii yeewu ci diine Yàlla, nekk ci ay at di ci wax di ci woote, nit ñi ñëw di wax naan moom ay taalibeek ay nàngam ak ay yu kenn xamul. Loolu ay caaxaan la loolu. Ndax Yàlla moo wax ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañu. Te Yàlla moo wax ba tey ne bokkaalekat yi dafa xaraamal ci ñoom àjjana. Man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaaru wa ma lizalimina min ansaar. Yàlla wax ci wàllu xaaj yi nit ñi xaaj seen diine, mu ne muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaata wala takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu chiyan kullu hizbin bima ladayhim farixuun. Yàlla wax ne tuub leen dellu ci moom te di ko bàyyi xel moom Yàlla, tey taxawal julli te bu leen bokk ci bokkaalekat yi. Bi muy wax bokkaalekat yi, mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine def ko ab xaaj, dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj, xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor. Te loolu mooy li fi ne. Du fii Sénégal rek, moo nekk presque fépp. Sunnit yi dañuy wax ne chiite yi nekkuñ ci dara, chiite yi di wax ne sunnit yi nekkuñ ci dara. Su ngeen ñëwee fii ci réew mi, ñi nekk ci tasawuf ak ñi nekk ci salafiya, ci loolu lañ ne. Groupe bu ne day wax ne moromam nekkul ci dara. Su ngeen ñëwee itam ba tey ci tariixa yi, tariixa bu ci ne day wax ne moromam nekkul ci dara. Loolu mooy li fi mës a ne. Kon nax sa bopp amul njëriñ. Ñun Yàlla dogal na ci islaam képp lañu nekk. Te islaam képp ku ci nekk benn kilifa nga am. Kilifa googu Yàlla képp la, du keneen. Yàlla moo ne zalika bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna alkaafirina la mawla lahum. Yàlla moom mooy kilifaay ñi gëm, ñi weddi nag dañoo amut kilifa. Xam nga ñi weddi mën nañoo wax ne am nañu kilifa, waaye lu tax Yàlla na amuñ kilifa, dañ koo matut. Kilifa Yàlla képp mooy kilifa, moom mi nga xam ne moo xam loo xam ak loo xamut, lu ñëw ak lu ñëwagut, loolu kenn koo képp moom la. Te moo la bind, moo la fi indi, moo lay wërsëgal, moo lay rey, moo lay àtte ëllëg. Loolu kenn képp la, Yàlla la, kenn fekk ko ci. Ñun nag Yàlla moom mooy suñ kilifa ñun. Ñii ñëw di wax naan bu leen ko déglu, wax naa leen démb na leen da ngeen a weddi Yàlla. Yàlla dafa wax ne alquran mooy waxu yonent bi, yéen ñu ñëw wax leen ne leen yeneen yi wax mooy waxu yonent bi, ngeen weddi li Yàlla wax, gëm la ñooña wax. Te taxawaay boobu ngeen am muy taxawaay ñu weddi ñooñu, Lii ngeen di def nii naan bu leen ko déglu te ñun waxuñ dara lu dul alquran, ña weddi woon ca jamono yonent bi ñoo ko daan wax. Di wax naan waxaala alladina kafaru laa tasmahu li hada alquran walxaw fiihi laallakum taglibuun. Ña weddi ñoo daan wax naan bu leen déglu alquran ji, sawite leen, mën na am di ngeen not. Fii nag jarul ngeen di sonn, du ngeen not, ndax dëggu Yàlla gi suñ borom moo namm ak dëggam taxaw. Ci jamono bii ñu toll jarut ngeen di sonn, jamonoy dëgg la. Ba ma ko dalee wax ak léegi ay at la ci ginnaaw. Te su ngeen bàyyilee xel seen bopp di ngeen gis ne ñi ngeen daan déglu fii ci réew mi ñiy wax naan dañuy wax ci diine, su ngeen bàyyee xel depuis ay 2 3 ans yéen a ngi bàyyi xel seen discours ni muy changé, wax yu ñuy wax ñu ngi ciy jot, bugguñu woon yéen maas bi ngeen jot ci. Léegi nag xam nañ ne jot ngeen ci, ñu leen di wut a freiné, amul njëriñ te du jàll. Te lii yépp Yàlla da ko wax, ñoom ñoo daan wax tamit démb waxaala alladina kafaru lan nuumina bi hada alquran wala billadi bayna yadayhi walaw tara iz zalimuna mawqufuuna inda rabbihim yarjihu baaduhum ila baadin alxawla yaqulu alladina studifu lilladina stakbaru lawla antum la kunna muminin. Wa qaala alladina stakbaru lilladina studifu an nahnu sadadnaakum an alhuda baada is jaakum bal kuntum mujrimin. Wa qaala allazina studifu lillazina stakbaru bal makru layli wannahaari iz taamuruunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaadan wa asarru nadaamata lamma ra'aw al'azaaba wa ja'alna al aghlaala fi a'naaqi allazina kafaru hal yujzawna illa ma kaanu ya'maluun. Nga xam ne ñi weddi it ñoo daan wax démb seeni ñooñ ne leen bu leen gëm alxuraan ji, waxuma laak la ko jiitu. Suñ borom mu ne su ngeen gisoon maanaam woy tooñ yooyu mooy ñi nga xam ne ñooy jéggi fi leen Yàlla yemloo, ndax Yàlla moo ne wa man yataadda xuduudallahi fa ulaika humu zalimuun. Yàlla mu ne su ngeen gisoon woy tooñ yooyu suñu taxawee fa seen borom di delloo wante ay wax, ña nga xam ne ñoo daan toppe mooy yéen ñi ñuy wax naan bu leen leen déglu, te ñooñu Yàlla lu ñu leen tuddee allazina tuddeefu, ñu koy wax maan les faibles d'esprit, les faibles d'esprit mooy ñiy toppe. Ñoom ñooy wax ñële na leen su dul woon ak yéen kat dañuy gëm. Ña ngeen doon topp ñu naan leen bu leen dégloo bu leen gëm, ñoom ñu leen wax naa leen waaw yéen léegi yéen da ngeen a bëgg a wax ne ñun ñoo dox seen diggante ginde gi ginnaaw bi mu ñëwee. Gindi gi Yàlla lan la? Téere bi Yàlla moo ko tuddee lan? Hudan linnaasi. Mu ne zalika hudallah, alquran mooy gindik Yàlla. Nit ñëw di leen wax gindik Yàlla, ñu ne leen bu leen ko déglu, bu leen ko gëm. Yàlla léegi su boobaa ñoom suñ demee ba bis penc loolu lañ leen wax. Waaye léegi ñoom ñoo leen wax na leen bu leen ko gëm, ñoo leen wax bu leen ko déglu. Yéen suñ demee ba bis penc ngeen naan leen su dul woon ak yéen dañuy gëm. Ñoom ñu naan leen kon da ngeen bëgg a wax ne ñu ñoo doxoon seen diggante ak njub gi ginnaaw bi mu leen dikkalee. Ba noppi ñu naan yéen daal li fi nekk yéen ay kàccoor ngeen woon. Yéen ñi ñuy topp, ñi ngeen di topp ñooy wax ne ay kàccoor ngeen woon. Ñii toppee tontu leen na leen maa yéen loolu ngeen daan fexe ci guddi yeeg bëccëg gi, ndax yéen ñu daan digal ñu weddi Yàlla te di ko utal ay dend. Weddi Yàlla mooy lan? Lii la Yàlla wax, fii la ko wax, ñu ne la bu ko gëm. Su ñu waxee bu ko gëm nga weddi ko, yow ko weddi, weddi woo Yàlla. Léegi soo weddee Yàlla lu wax an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaadan. Yéen ñu daan digal ñu weddi Yàlla te di ko wutal ay dend. Dend yi mooy lan? Mooy léegi Yàlla day wax ay waxam, ñooy la diw nee na nangam, diw lii la wax, diw laa la wax. Mu mel ni comme léegi Yàlla moom kàddoom dafa am yeneen kàddu yu war a dend ak moom. Yàlla mu ne suñ demee ba bis penc, suñ demee ba boobu suñ waxee seen wax yooyu ba pare dañuy wut a nëbb nag seen réccu, ñu jël ay jéng nag takk ko ñoom ci seeni baat. Lii lañ leen yéene ñoom, ndax fexe nañ ba amul benn jëf bu ngeen di jëf mu baax. Ni ngeen di wooree nii, Yàlla waxtu mu wax na ci ngeen war a ndogu, ndoguwu leen ko. Yàlla waxtu mu wax na ci ngeen war a ndogu, Yàlla guddi la wax, ñu leen ndoguloo timis. Kon su boobaa da ngeen di gis ne li ngeen di def nu mu tudd xiifal. Ni ngeen di jàppoo noonu la mel, ni ngeen di jullee noonu la mel, azaka noonu, aj noonu. Amul benn jëf bu Yàlla digle ngeen koy defee comme ni nga xam ne noonu la ko Yàlla jàngalee. Ba noppi nag ñu naan leen kii li muy wax bu leen ko déglu. Léegi nag yéen sax leen ci loolu ba de nga xool su ëllëgee naka lay demee incha allah. Ndax ñaari dëgg moom lu mën a xew amul, dëgg gi moom benn la te dëggug Yàlla ji la.